Asalaamaaleykum mbokki Teranga Diaspora TV, seen mbokk Daouda Niang moo dikkaat ba tey ci waxtaan bi nga xam daan nañ ko seex. Xam naa tey jii nag moom dañuy jéem a def bilan wu maye kayit bi bi mu commencé ba le 30 juin, maanaam li nga xamante ne si ñaata nit ñoo ci am, ñoo ci dugal ak yooyu yëpp. Incha Allah daañ leen defal bilan bi bu soobee Yàlla. Suñ fa jógee yi tamit, xam naa daañu waxtaane asile politique, parce que asile politique ba léegi nii dafa nekk loo xam ni am na ñoo xam ne bokk nañ sax te xamuñu lu leen ci boole. Am na ñoo xam ne actuellement nii dañoo jaaxle ci nan la ñuy def seen asile, dañ ko war a continuer wala dañoo war a renoncer wala dañoo war a dugal ci kayit yi. Yooyu daañ ci indi ay leeral. Leneen li ci des it mooy maanaam mbirum Sénégalais yi nga xamante ni si ñoo nekk France, Portugal, Allemagne, Espagne wala dëkk bépp bitim réew bu dul Italie, ñoom ñi ngi fa te dégg maye kayit yi te bëgg nañ ci bokk, surtout rawatina ñu nekk fi mel ne France ak Allemagne, foofu nga xam moom xam nañ bu baax ni kayit ni mu fa jafe. Beneen bi ci des it ñu koy dugal ci liñ naan comma due bi, maanaam ñi nga xamante ne si ñoom ñooy dugalul seen bopp, ñooñu tamit dañ ci indi ay leeral incha Allah. Suñu paree ba teg yooyu yëpp ba pare, xam naa tamit lu ci yokkuwaat dañu yokk ko ci daal, ndaxte waxtaan bi xam naa gëj naa am nag, waaye li tax mu gëjoon a am it mooy dañu nekkoon ci gëstu lépp rek, rawatina suñu mbokk Sénégal yi nga xamante ne si ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Tey biñ nekkee Sénégal seen séjour jeex fa, wax dëgg Yàlla ñu génne leen benn note boo xam ne xaw naa yóbbu seen fit bi, xaw na leen sonal. Am na ci ñoo xam ne sax wax dëgg Yàlla ñàkk nañ ci xaalis ndax jotoon nañoo déposer visa. Te wax dëgg Yàlla yooyu yëpp man li ma jàpp mooy ay nit yu bëgg a nax ñenn ñi rek lay doon, parce que circulaire boobu noonu wala note de service boobu woon warul woon sax génn, ak bind miñ ko bind, ambiguïté bi ci am, maanaam lëndëm lëndëm bi ci am ci bind mi, ak it ni ambassade d'Italie defee annoncé affaire bi mel ne moom moo ko sponsorisé. Parce que man loolu su ma gisoon ci site ambassade d'Italie man du ma ko woon gëm, parce que su ngeen seetloo sama vidéo waxoon naa leen ko sax. Te it ambassade d'Italie wax dëgg Yàlla ñoom buñ ko bindee bu neexee ñu génnaat ca wax leneen it nañ jàpp ni loolu la rek, mais tamit nañ jàpp ne man dama jàpp ni Sénégalais yi moom soxla nañ seen ndimbalu état, parce que état bi nag seetaan nañu trop daal, seetaan nañu trop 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 trop, état bi seetaan nañu trop daal. Wax dëgg Yàlla war nañu xam ne nag Sénégalais de l'extérieur ñoom un tiers budget Sénégal ñoo koy def, te un tiers budget Sénégal boobu ñuy def ñoom buñ koy lekk mbaa ñu ko fay séddoo mbaa ñu ko fay def, ñoom ci bitim réew la leen di fekk ñuy daan seen doole. Bañ nañ ko ba feet yeeg tabaski yeeg tamxarit ak korité yëpp da ngay gis ko xam ay pasta lay reere, te xar ma gën a mag këram moo ko jënd. Yooyu yëpp pour woon leen ni rek ñun dañoo gore rek ba duñu wax, waaye nag existé nañ te it nag bokk nañ ci ñiy développé réew mi, bokk nañ ci opérateur économique yi. Kon donc war nañ ñuy bàyyi xel. Mais ñun suñu jaaxlee dañuy ñàkk yaay ak papa lool, du ñu gis état taxawuñu ci dara. Comme li la fois dernière li xew, wax dëgg Yàlla bi mu xewee loolu man dama jàppoon ne état bi waroon na jóg moom it bind circulaire wala sax mu def rappel ambassadeur amoon information, informé nit ñi ba nga xam kenn du ci woon naaw, kenn du ci sonn, ñu jóge dëkk ak dëkk ñëw rang ambassade fees fa dell. Xam nga ci loo xamante ni si c'est une mauvaise information. Man li ma jaaxal mooy mauvaise information la ba pare comme ambassade d'Italie bi di ko bind di ko génne ci sitam, loolu tamit xam nga rafetul daal. Xanaa daal di yokkaat rek suñu autorités yi ñu dimbali ñu taxawuñu daal, parce que wax dëgg Yàlla soxla nañ seen taxaw. Waaw, ñu ni mayam kayit bi nga xam moo génn ci site ministère de l'intérieur mi ngi nii. Boo demee ci site ministère de l'intérieur ñoom dañ la koy wax, maanaam parce que ci mbirum tubaab yi moom transparence moom dañ leen ko obligé, force day am. Ba moo tax ñoom ñu ni depuis maye kayit bi mi ngi commencé woon le 1er juin la mu commencé woon ba le 30 juin, le 1er juin ba le 30 juin, nee nañ 80 366 demandes lañ def. 80 366 demandes moom moo fi am ci secteur yëpp. Kon bu ñuy seetlu dañuy xalaat ni maye bi wax dëgg Yàlla mi ngi yéex. Ñoom doon nañu envisager am 600 000 demandes ci loo xamante ni si actuellement amuñu sax 100. Xam nga kon donc seen maye bi xam naa ni dana def benn flop. Ci loolu moo tax ma daan profité di leen wax ni dugal leen, ndax man jàpp naa ne année bi moom maye bi moom jàpp naa ni képp ku Yàlla dimbali ba sa këyit ne ci biir moom am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax ñaar ñi ne envisagé wala pour ñu programme pour ñu may leen, su fekkee amuñu nombre bu day noonu du ñu bëgg a xañ kenn, parce que du ñu bëgg coow li bari, mooy benn. Ñaareel beet mooy que dañuy bëgg ñoom génn résultat ni wax ne tant de personnes am nañ ci kayit. Te tamit bu ndawee xam nga duñu mën a wax loolu parce que loolu dafay rusul. Donc moo tax it am na yu bari yoo xam ni mën nañ ko gëm.
Beneen bi ci desit nag mooy gaawaay bi, ndax foo xam ne 600 000 personnes nga fa prévoiroon, gis fa 80 000, xam nga ku boobaa demande yi bu ñu koy def dana gaaw. Ndax lii wane ni dana gaaw mooy ñoom nee nañ ci 80 366 yooyu rek am na ci 69 721, 69 721 yoo xamante ni si perfectionné ba pare, maanaam ëmb nañ ko ba teg, pare na, maanaam yu baax yoo xam ne pare na ba ñu teg ko. Nee na 10 645 moo ne in corso di lavorazione, maanaam moom la ñuy liggéey. Donc man yaakaar naa sax ci année bii sax dina am lu garaaw, mooy maanaam contributi, xam nga par 3 mois nga koy fay, te ci diggante bi boo fa jotee séjour moom ñu ci bari dañuy daal takk li ñu yore, duñ ci fayante contributi. Malgré que nag maa ngi ciy insister bu baax a baax ngeen jàpp ci fay contributi, parce que contributi moom yéen su ngeen ko fayul xëy na mën na bañ a nekk problème ci yéen, mais ki leen dugalal moom nguur gi da koy topp toujours. Te li garaaw ci topp état bi mooy ren ji mën na lay topp 300 euros, mais boo ko fayul mën na dem ba nekk 3000 mbaa 4000 euros. Te xëy na Italie am na loo xam ne xew ko fi, mais xew na France, xew Espagne, moo tax dañ ko xaar Italie. Mooy boo leen amee léeg-léeg ñu bloqué la ci aéroport ni la doo dugg, léeg-léeg ñu dem teg sa loxo sa salaire, léeg-léeg ñu jël sa oto. Oto sax moom Italie nga koy def, mais yéene Europe ak France ak Espagne ñoo ngi koy def, Italie defagu ko, mais nañ ko xaar ni daañu ko def, parce que Europe moom lu xew lu bon presque day mel ne ñoom ñëpp dañuy séddoo pour def ko. Donc kon may wax ñi ñëpp rek nañ góorgóorluwaat rek, la ma daan wax rek. Kayit moom gis naa ko dugal ci façon bu ne jot ca, waaye mosuma gis ku toog di xool ñëw ni ko signal fii kayit a ngi nii. Moo tax ma leen di encourager pour ngeen dugal, teel a dugal beet. Li tax ma leen doon encourager, gis ngeen ko defe naa, mooy képp koo xam teel nga dugal da ngay am ñaari possibilité. Par exemple ñu dugaloon comma due bi, am na ci ñoo xam bi ñu demee dañ leen rejeté, parce que gis naa ci koo xam sax li ñu ko rejeté mooy xëy na moom dafa doon tànte rek, parce que dañ ne li jiitu 31 octobre ku ko mos a liggéey, moom mi ngi liggéey après 31 octobre mu yóbbu contrat, mais bi mu demee gars yi dañ ko rejeté. Mais kooku sens bi mu am mooy li tax man leen woon teel a dugal baax, mooy bi ñu ko rejeté automatiquement dafa dem dàqante ji bële dem ci datore lavoro dugal ci. Kon donc teel a dugal bi am na ci trop, am na ci solo trop trop, ndax da ngay xam fooy féete. Tey nag sax nag li wolof di wax dafa am solo, seddu moom seddul ca kudd yu njëkk ya rek, ndax kudd yu njëkk ya moom dana am solo lool, te kudd yu njëkk ya ci la ñuy bàyyi yu bari, ndax dana am na yeneen yu ñëw. Moo tax nag teel a dugal bi moom ku ko mën moo gën. Ba tey ñu ne ñi nga xamante ne si dugal nañ ñiy def lavoro domestique, ñoom bi may kayit bi door a jóg ñiy liggéey agriculture lañ ko mayoon. D'ailleurs sax ministre boobu moom moo presque moo ko may doole ba maye bi am, muy ministre Bellanova def na moom mbay bi muy may agriculture lañ doon may. Après lañ xool ni colf ak badante aussi tamit vraiment war nañ ko ci boole, parce que ñoom itam am nañ problème, ñu jël ko ci dugal ko ci. Mais colf ak badante boobu ñu ci dugal rek, ñi présenté demande yi colf ak badante yi ñoom ñoo ko yanu, ñoo ci ëppale, parce que colf ak badante yi parce que compte waaw koy colf ak badante 88% demande yi ñoom la, 88%, 100 boo gis, 100 boo jël 88 yi colf ak badante la ñuy def. Nee na ci biir loolu am na ci 76% yoo xamante ni si maanaam ci colf ak badante ñi ko dugaloon seen demande moom takk nañ ko ba teg, convoqué leen rek moo ci des. Kon pour wan leen may ren bi macha Allah moom xam naa ne dina gaaw trop, parce que ñi dugal ñoo bariwul. Ma leen di soññaat ci dugal bi. Mu ne nel disposé de la demande, mu ni région bi nga xam moo ëpp ñu dugal ci mbirum colf ak badante, bizarrement région Lombardia la. Région Lombardia mooy Milan ki Bergamo ñooñu, ñoom Brescia, maa ngi jégalu, waaw, ñoom ñooñu région Lombardia bi noonu ak ay Como yooyu, ñoom ñoo ëppale ñu dugal colf ak badante. Nee na bu dee mbirum mbay mi nag région Campania moo ëppale. Région Campania moom mooy suñu région ñun, ay Salerno ka Naples ak Caserta xeet yooyu, ñoom ñooy région Campania. Nee ñoom bu dee mbirum mbay mi ñoom ñoo ci ëppale. Nee na aussi itam dëkk yi nga xamante ne si ñoo ëpp liñ dugal. Gis nga ñun Sénégalais booy seet mbir mu ñu bokk da ngay defee ne ñun rek ñoo ca ne, mais presque ñun ñoo ci gën a néew. Bi ñuy lim ñi dugal nii actuellement nii, ñun boolewul ñu ci lim bi ñi nga xam dugal nañ ñi ci ëpp ñu dugal, parce que nee ñi ëpp ñu dugal Maroc ak Ukraine ak Bangladesh yi ñoom ñoo ëpp ñu dugal ci mbirum lavoro domestique ak assistant personne yi, maanaam badante ak colf, ñoo ëpp ñu dugal. Mu ne Albania ak Maroc ak Inde, Albanie ak Maroc ak Inde ñoom ñoo ëpp ñu dugal ci agriculture ak allevamento. Allevamento nag moom muy mbirum sàmm moom, kooku moom yëfu indien yi la moom. Kooku moom fii suñu zone bi xam naa ne sax foofu sax mooy gàddu affaire, moo tax ñu ne campagne moo ëpp ñu dugal loolu. Foofu moom presque indien ñoo fay sàmm daal, ñoo fay yore bu faale yi, bu faale mooy nagu àll yooyu ñuy def fromage, ñooñu moom ñoo ci ëppale. Nee neen bu fekkee comma due bi la, maanaam ñi nga xam ñooy dugal seen bopp, nee na li ñu dugal ci permesso yi, ñi ñu def ci demande 3231 la. Ñoom tamit néew na trop li ñu def, 3231 kese ñoo fi dugal demande.
Ba moo tax Comando boobu sax xam naa ni maa ngi leeral ne am na ci ñoo xam ñi ngi jot seen séjour, am na ci questura yoo xam dañuy teg baaraam, am na ci ñoo xam duñu teg baaraam, da ngay ñëw dañu bindal la reçu ni la demal, joxaat la beneen jour booy ñëw pour retirer séjour bi. Am na questura bu mel ne bu Salerno moom, dégg naa dañuy jël sa empreinte jox la séjour fi nga taxaw moom, am na ku ma wax loolu. Donc ñoom Comando moom wax dëgg Yàlla mi ngi dox, macha Allah, macha Allah, moom ñu bari daal ñu ngi wax ni ñu ngi am résultat positif. Leen daal lañ leen doon obligé questura yu bari nag, questura yu bari soo demee duñ la bindal feuille de via, duñ nangu sa kayit, mais dañ lay bindal benn kayit ni la demal yóbbu ko, parce que bu ngeen seetloo questura yu bëree bëree bëri seen direction, seen police bi yore affaire asile dafay détaché wu ak police bi yore séjour normal yi, office straniero. Moo tax questura yu bari moom boo ñëwee dañ lay bindal benn kayit, dañ demal fa la renoncé ji, après nga indil ñu kayit bi nga renoncé. Parce que mooy li may doon wax, renoncé moom mun dañaa, parce que ñaari séjour moom Italie du ko mos a joxe, dafa mënul nekk sax d'ailleurs, ñaari séjour duñ mënu ko am. Moo tax force da ngay renoncé benn téye benn. Kooku moom awma ci woon xel ñaar, waxoon naa ko depuis. Donc kooku noonu lay demee. Moo tax ñoom itamit seen bos macha Allah mi ngi dem comme il faut. Bu la bindalee kayit boobu, boo demee renoncé indil ko ñi joxaat la, ñu jox la sa séjour. Loolu la ñuy def ñoom, dañ koy téye fi ñu demal def lee, boo defee lay ñëw ñu jox la. Donc kon amul benn risque, amul benn problème, mën ngeen ko dugal. Problème asile politique nag tey jii moom laa bëggoon a waxtaane. Xëy na waxtaane asile politique moom xajoon na kese ci benn live wala benn vidéo bu mat sëkk sax, wax asile lu gudd la, lu bari la. Mais asile politique nañ jàpp ni mooy damaa jóge ci sama réew daw laaxatu si fii ci réew mi. Asile politique nag Italie dafa bokk ci ñi signé convention bi nga xamante ni si moo koy may doomu aadama, maanaam ku daw laaxatoo réew nañ ko denc. Soo demee ci constitution Italie, article numéro 10 aussi tamit dafa prévoir képp koo xamante ni koy bu naxtaal ci dëkkam, bu dawee dugg Italie nañ ko may, nañ ko téye, te kuñ fi téye maanaam am sañ ngaa am nga droit am séjour. Donc lii moo waral asile politique. Léegi nag ci kaw loolu, ñun Sénégalais yi wala Gambiens yi, boo mosaan di ñëw, boo mosaan wàcc ci gaal yi rek, automatiquement ñoom dañ lay présenter asile politique, parce que bu ñu la présenter asile politique dañ laa war a refouler, te amuñu possibilité refouler la parce que mënaguñ ko. Donc looloo taxoon ñoom en général dañ la daan may deuxième chance, présenter la asile politique. Mais ñun ñi nga xam ne dañ fi ñëwoon bu yàggoon, ñun amuñu woon chance boobu, parce que boobu asile am na, mais xëy na yéen di ngeen ci amee chance yeewu ci am chance di ko présenter nit ñi gis ñuy am. Ñun bi ñu fi daan ñëw, ñun yooyu amu fi, ñun amuñu woon chance boobu. Ñun dañ fi daan toog 3 ans yoo xam ne du ñu am këyit di ko mbëkkante fu ne nga dugg fa, parce que Italie moom ñëpp xam nañ ni fii bu ñàkk këyit moom mettiwu fi lool. Bëgg a ñibbi ñu mënoo ñibbi daal la gën a méttee, mais bu dee contrôle ñu lay sonal yu mel noonu moom, boo dee sénégalais surtout presque doo am problème yooyu. Donc biñ ci ñëwee temps yi gis nañ ni ñu gis ne asile politique bi ñu koy dugal mi ngi doon dox, parce que ñu doon jox sénégalais yi, parce que dafa amoon benn asile boo xam te ne si benn façon asile bi am boo xam ne bu ngeen seetloo da ngeen dem ba defee ne sax sénégalais yi moo tax ñu tënk ko, ndax ku mel ne asile humanitaire critères yi nga xam moo tax ñu koy joxe, ñu ko daan joxe sénégalais yi dañ ko bari woon, parce que sénégalais yi fu ñu mën nekk ay liggéeykat lañ moom macha Allah. Donc seen 6 mois bi dañ ci daan liggéey ba pare tamit ñu gaaw a intégré lañ sénégalais ñun macha Allah, parce que ñun xëy na li may wax chaque jour nee naa ñun dañoo bari wax, moo tax dañoo gaaw a intégré, ndax dañuy ñëw ci tubaab léegi wej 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 boo xam duñu xam sax la muy wax ak la ñuy wax, mais ñun daañu fexe ba wax ak moom, ba naxanteeg moom, ba jaay ko mbaa ñu def ko leneen. Donc loolu mooy indi aussi tamit ñu gaaw a intégré wu ci tubaab yi. Li ñu tuddee intégré ñoom mooy dégg langue bi ba pare tamit ñeneen ci des it dañoo xaw a dañ ko moom, moo tax ku fi dugg see da ngay gaaw a daw jàngi. Donc yooyu doon nañu mayoon asile humanitaire, mais asile humanitaire bi Salvini ñëwee daf ko dindi, dafa ni asile humanitaire amul, parce que asile humanitaire bu ngeen seetloo convention bi Italie def, ñaari asile la nangu, asile politique wala suicidaire, ñaar yi kese lañ def convention ba. Italie ñoom ñoo créé woon asile humanitaire, parce que li tax ñu créé woon humanitaire, xaw ma yéen a ngi koy fàttali, xaw ma mooy temps yi waa Tunisie daan teg seen gaal yi di ñëw di wàcc Italie. Temps yooyu Europe dafa seetaanoon, bi ñu ko seetaanee ku mel ne Prodi defe naa la fekkoon, Romano Prodi defe naa moom la fekkoon. Mu ne léegi comme Europe dafa ñu seetaan te ñuy jëmuñu fi, parce que ñoom ñëpp xam nañ ni Italie moom da nga fiy transiter mais kenn bugg fi toog ñu ci bari. Donc ñu ne woon léegi ñoom nañ créé benn façon asile boo xam ne bu ñu leen ko joxee ñoom da nga leen jox possibilité ñu dem fi ñu bëgg a dem. D'ailleurs asile yooyu temps yii bu ñu ko mosaan jox naar dañ leen daan joxaale xaalis sax boo xam ne daañu ci mën a dagg bi pour mën a dem ci yeneen dëkk yi. Lii moo indi woon asile humanitaire yi. Mais par la suite comme dañ ko defoon voté woon ko, parce que loi bu ñu ko xasee voté day des, mu nekkoon seen juridiction continuer nekk fi. Donc léegi bi gaal yi ñëwee aussi tamit ñu commencé di ko appliquer ñenn ñi, parce que bu ñu gisee ni asile politique yow amoo benn droit am ko, ñu gis ni intégré nga, ñu gis ni yàgg nga fi, ñu gis ni yaa ngi liggéey, surtout am na fi région bu demee ne dëkk bu mel ne Torino defe naa ku fu masaan yóbbu contrat dañ la daan jox, daan nga am humanitaire bi ci bari. Ak yeneen dëkk sax même salaire gi sax daan nañ ko def, comme boo masaan am di contrat en général moom dañ la daan jox humanitaire. Demoon na ba ñu def ko loi loolu, presque commission yi ba dañ ko mujjoon dem ba defoon lu normal. Donc loolu moo ñu daan may sens ñuy am këyit, moo mayoon sens première yi wàcc ci camp yi aussi ñu am këyit. Moo tax maa leen toujours nañu seetlu ci sa kudd yu njëkk ya. Mais loolu bi Salvini ñëwee gis ni Ñi am kayit ci umanitaire moo ëpp sax ñi am kayit ci asile politique. Mu ni léegi moom dafay dindi umanitaire, tas ko. Bu mu ko tasee, ci la ci dugal ay cura medica, ci la ci dugal case speciale, ci la ci dugal beneen permesso xaw ma lan, permesso dei valori xaw ma lan, mooy maanaam boo defee lu rëy fii ci Italie, njàmbaar bu rëy, mu jox la séjour. Ci la fi dugale yooyu, tas ko, defatu ko umanitaire, mais da ko tas léegi, séjour yi nekk noonu. Donc léegi ñun booy seet ñun Sénégalais yi amatuñu sensu am asile politique, amatuñu sens bi presque, parce que humanitaire lañ daan am, léegi humanitaire yi amul, léegi case spéciale la ñuy wax. Case spéciale bi boo ko seetloo, ñun presque suñ dëkk yi amuñ ay calamità, maanaam dëkk buy taw, maanaam nit ñi mënuñu fa dund ndax taw bu bare, wala feebar bi amoon par exemple, feebar bi amoon, calamità bi amoon, bu amoon par exemple Afrique amul Italie, boo jógee Afrique ñëw mën nga am kayit ak yu mel noonu daal, ñooy pour loolu la woon. Donc léegi ñun bu ñu seetloo daañu xam ni ñun asile yombuñu, ndax asile politique kii moo ko war a am, koo xamante ni dafay daw juróomi mbir. Kuy war a daw juróomi mbir moo war a am asile politique. Kuy daw ndax ethnie, maanaam dafa nekk joolaa, xëy na wolof yi di ko sonal, wala dafa nekk pël, xëy na joolaa yi di ko sonal, wala dafa nekk wolof, xëy na pël yi di ko sonal, maanaam di ko bundu xataal ndax ethnie, ndax xeet gi mu nekk. Kooku bu dawee ñëw Europe am na, wala Italie, nañu wax Italie gi ñu nekk, am na droit am asile. Beneen bi des, opinion politique, maanaam man li may gisee comme ku mel ne genre, bon, damay joxe exemple brièvement ne ku mel ne Assane Diouf par exemple, noonu ko Amérique génne, bu doon Italie moom vraiment mun na fi am asile politique, comme bi mu génnee noonu ci kaso, bu ñëwoon fii dañ koy jox asile politique, parce que xëy na opinion politique am moom moo d'accordul ak li état bi. Te bu ñu seetee opinion publique bu d'accordul it, waxuñu comme dans un pays démocratique comme Sénégal, ñoom Europe dañ ko jàppee un pays démocratique, un pays où liberté d'expression am na fa, malgré que ñun ñëpp xam nañ liberté d'expression Sénégal moom ay waxin la rek, waaye ku wax ba jum ci Macky Sall moom xam nga la la cay fekk. Donc kon liberté d'expression sax amul fa, mais tubaab yi ñoom gëmuñu loolu, parce que bu leen fàtte ni français yi ñoo ko ngéem benn côté, am na kon yenn boo xam ne dañ koy nëbb. Malgré que liberté d'expression boobu ñàkk Sénégal, bu ñu ko siiwaloon, Amnesty siiwal ko, kon dana am ñu dem ba mën ci am kayit fii ci Italie, parce que itam liberté d'expression amul Sénégal, wala boog bu fa amee limité nañ ko trop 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 sax trop. Donc mooy opinion politique bu wute mooy deuxième bi. Troisième bi, statut social, maanaam man damaa pauvre, dem na fi sax ba am na ci yenn tribunal yoo xam ne bu leen commission mosaan dàq sax, avocat yi ci loolu la naan bës, dañ naan bës ni kii dafa ñàkk, maanaam ba daw ñëw fii, su fi toogul liggéey, seen waa kër yow nekk fee dañuy dee wala yu mel noonu. Yooyu am na ci avocat yoo xam dañ ci daan appuyer di ci am lu ci dimbali di am kayit. Moo tax statut social bi aussi tamit am na ci solo, maanaam da ngaa pauvre ba discriminer la nga dawee fa, loolu mën na nekk. Nga am ci ñu ñàkk ñoo xam dañ lay discriminer nga dawee foofu, yooyu yëpp mën na nekk statut social, maanaam sa nekkinu social daal. Loolu aussi tamit ndax dem moo too dund ca nit ña. Statut social bi boo demee boo seetloo borom ñaari tur yi nga xam moom moo dese woon Sénégalais yi nga xam ni gars yi moom leen daan layee sax, wax dëgg Yàlla, su ngeen seetloo boobu noonu sax nag ci biir statut social bi lay duggee, ndax boobu moom gars yi moom leen daan joxe. Man am naa ci ay anecdotes yu neex sax vraiment, parce que commission da ngay toog gars yi di nettali, buñ lay door a gis nag daañu hésité tuuti quoi. Mais man en général moom tey itam dëgg la, ñun comme ñun ñuy interpréter amuñu droit génne benn wax, amuñu droit génne kenn. Man commission bu ñu fa dajee wax sax, bu ñu dajewaat ci mbedd ba mu nuyu du ma la nuyu, parce que sama yoon damaa am, damay am droit de réserve, donc awma droit wu wax leen lu ñu waxoon mbaa ma la koy xoole mbaa ma la koy gisee, parce que man interprète laa fa doon, donc moo ca pare dama cay pare. Mais am na ci ay anecdotes yu neex nag, wax dëgg Yàlla, gars yi lu leen la ñuy wax moom, mais yooyu noonu ci boobu tubaab yi dem nañ ba léegi booy na seen nopp ba presque waxtuñu ci asile. Beneen bi ci des muy nationalité, problème nationalité, maanaam man Gambien laa ñëw Sénégal, ñëwee bundu xataal, su ma ko dawee ñëw fii mun nañ ma may asile. Man par exemple sama dëkk dàq nañ ma, Sénégal dàq nañ ma, Macky Sall daf ma fa tëbale, ma dem Gambie, ma demee Gambie aussi ñu may bundu xataal ndax sama xam ne ma nekk Sénégal, su ma dawee ñëw fii itam mun nañ ma jox asile. Maanaam ci problème nationalité aussi dañ ciy joxe asile. Beneen bi ci def muy religion, maanaam diine aussi tamit. Diine moom ñi nekk France demandé asile ñoom ñoo ci ëpp li ñuy am moom, wax dëgg Yàlla, ñoom dañ koy utiliser bu baax. Man chrétien laa woon ma tuub, suñu waa kër dàq ma fa coow li, wala jullit laa woon ma tuub chrétien. Même sénégalais yi fii sax am na ñu koy indi léeg-léeg comme ci yooyu, mais tamit ba léegi demeewul ni mu daan demee, amuñu doole ji mu daan doole ba tey. Waaw, lu mel ne religion nga xamante ni si ñenn ñi dañ daan nekk jullit, dañu wax ne man damaa nekkoon jullit, ma nekk après ma nekk chrétien, ñu dàq ma, war na ci luñ koy utiliser loolu aussi tamit. Te loolu moom ñëpp xam nañ ni Sénégal aussi tamit amu fa, parce que loolu tamit bu leen fàtte ni yéen bu ngeen waxee état bi aussi, ñoom ku mel ne ay Amnesty National, Amnesty International, ku mel ne yeneen organisation internationale bi dañuy def seen rapport wax Sénégal climat politique ba nan la mel. Mais climat politique bu Sénégal dafa favorable pour européens yi, parce que tamit ñoom ñooy def rapport yi. Donc kon bu ñuy seetlu ñun Sénégalais amuñu sens su am asile politique. Bu ñuy waxante dëgg, sens bi ñu amoon pour am ko mooy am humanitaire. Léegi nag ñaar rek moo fi des wala ñett, ñu toog ci camp yi, parce que ñu bari loolu la ñuy wax naa man su ma génnee camp fu may dem. Mais man loolu ay caaxaan laa ko defee, parce que premier immigré yi ñi fi njëkk a ñëw mos ñu woon xam camp, da nga daan ñëw wàcc sa kër xarit wala nga wàcc sa kër cousin wala nga wàcc sa kër nangam, doon nga daan def. Boo toogee weer, ñaari weer, ñu commencé laa dépense, ngay ñàkkante, parce que problème mu jom moom dafa yàgg ak sénégalais. Mais toog ci benn camp ñu lay dundal, defe naa ñun bi ñu jógee Europe, bi ñu jógee Sénégal ñëw fi, loolu indiwuñu.
Parce que tamit lan la fay jox ci xaalis, bu ma wax sa xaalis, journée bi lañ la fay fay du dara. Su dee toog na ñu lay dundal ak a lekk moom, defe naa yooyu moom du suñu warugar ñun Sénégalais, parce que man toujours dama kaa wax waa préfecture, dama leen naan wax naan ñun Sénégalais loolu du suñu objectif. Donc man damay trouver ni man je préfère plus que ma renoncer moom sama liberté wu bopp, dem dugal ci kayit yi, am samay kayit, dem liggéeyi feneen, am sama xaalis, que ma toog ci camp ñu may dundal ba kañ ba kañ. Te yéen ñëpp xam ni camp dafa am limite, parce que bu leen fàtte ni camp xaalisu état bi la, te état fu muy dugal xaalis tamit dafay am calcul te day am limite. Te man dama jàpp ni may kayit bi li tax ñu koy def pour may ñooñu deuxième possibilité la, pour que ñoom seen bopp ñu mën am këyit yu baax yi pour mën a dem def yeneen liggéey. Parce que tamit nit mënoo ko tëj 4 at, 5 at ci benn camp, xëy suba ren ko jël say bagage dem, malgré que am na ñu ko fi def nag, jëlal say bagage dem te duñ la jox beneen possibilité. Tubaab dafa am fii lu ñu tuddee droit de l'homme, te dañ ko respecté ñoom, doomu aadama dañ ko respecté toujours. D'ailleurs man dama jàpp ne loolu bokk na ci li ñu rawee ñun Afrique, parce que droit de l'homme moom def naa ñoom ñooñu ko gën a xam, ñoom ñooñu ko gën a respecté aussi. Doomu aadama ni mu war a nekkee, ñoom ñooñu ko gën a respecté. Donc côté boobu aussi ñu ciy bàyyi xel que ni ñun suñu bopp, ñun buñ dee seetlu liy tax ñun ñu am këyit ñëpp ci asile politique presque amatu fi. Donc léegi man li may wax mooy këyit yii nii ngeen profité ci ba mu bañ leen raw, yéen ñi ne ci camp yeeg yéen ñi ne ci biti. Ñi ne ci camp yi ne ñu ci ëpp, waa camp yi dañ leen naan mënu leen am ci kayit yi. Loolu ku leen ko wax waxul dëgg. Kayit yi, képp koo xam ne straniero nga, képp koo xam ne extra communautaire nga, képp koo xam ne maanaam bokkoo ci Union européenne bi, am nga droit dugal ci kayit su fekkee am nga ku la jël. Su fekkee am nga ku la jël, boobu mooy comma 1 bi. Bu dee comma 2 bi nag, dañuy xool ku ko mën a am ak ku ko mënta am. Comma 2 bi moo xaw a compliqué, mais bu dee 1 bi moom, képp koy straniero nga, nekk asilante, nga nekkoo asilante, ak loo mën a ne, am nga droit dugal ci. Kon bu leen gëm waa campo yi, bu leen gëm avocat yi leen koy wax, yi leen koy wax ñëpp, parce que bu dee avocat bi moom, il préfère toujours nga des ci moom muy lekk sa 100 euros, sa 200 euros, di la yóbbu ay cassation, di la yóbbu ay cour d'appel. Cour d'appel sax amatul, première instance moom ak cassation, mais ñoom ñoo gën a xam ni cassation doo am. Te yéen cassation aussi tamit bëggoon naa leen ko leeral. Cassation nekkul comme ni ko nit ñi yaakaare, maanaam tribunal boo xam day juger Daouda Niang mën na am, maanaam bu la commission dàqee da ngay dem première instance, mooy tribunal ordinaire. Soo fa demee, ñoom bu ñu xoolee ni ah ñun kat commission lañ d'accord, daal lay dàqaat, sa avocat day demander cassation. Bi ñuy demander cassation, demandé wu ko parce que cassation day juger ni kat déedéet, yow juge waxoo dëgg, Daouda Niang moo wax dëgg. Amul loolu. Cassation xam ngeen mooy lan? Cassation mooy bu ngeen fa demee, li juge li avocat bi attaqué, avocat bi li muy attaqué cassation mooy juge bi ni mu jugé sama client jaarul yoon, maanaam am na yoon wu mu wàccoo ak sama client. Léegi su fekkee gagné nga cassation, lu rare nag, lu rare rare rare, bu dee 100 cas xanaa benn la ci mbaa ñaar. Cassation nekkul daf naan jox leen Daouda Niang kayit, déedéet, day bindaat kayit, ñëwaat juge bi, yow xoolal li nga jugé waatoon, nga delluwaataat te jugement bee pour ñu dem xooliwaat la nga jugé waatoon. Xëy na nag doo tombé waat même juge, mais da ngay tombé waat beneen juge, xëy na sa avocat appuyé foofu. Kon donc xool ngeen procédure woon ni muy guddee, te cassation sax déjà rek pour nga génn fa rek c'est tout un problème. Donc man li may wax naan léegi léegi ngay risqué di xaar kayit yoo xam ne xamoo kañ lay pare, xamoo kañ lay yegg. Yàlla suñu borom ubbil la bunt boo xamante ni si mi ngi nii que ni mën nga fi amee kayit. Léegi lan moo tax mu leen fi profité am kayit? Am na loo xam ne nag kenn du leen ko wax ci kaw, ci suuf rek lañ leen ko mën a waxee. May Daouda Niang ñëw ma ko wax ci tubaab, waaye wolof ñeme naa ko cee wax. Mooy yéen ñi am ku leen jël ngeen liggéey, dem leen waxtaan ak ñoom ñu jël leen. Yéen ñi amul ku leen jël ngeen liggéey, bu jaree sax ngeen yónnee Sénégal leb fa xaalis wala fu ngeen mën a jëlee xaalis, jëli leen ko fa ngeen wuti ci contrat yi foo xam ne nag na wóor, bu kenn lekkul seen xaalis nag. Ku ngeen koy jox na leen teg ci bagage yu wóoru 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 wóor ngeen def ko. Lii nag waxu bu biir néeg la, du ma ko ñeme ma ko wax ci kaw, ñëw wax ci biir, waaye comme wolof la ñuy wax mun nañ ko wax. Am na nag ñu naan ay police dañuy suivre, waaye police def naa am nañ jot googu, Yàlla nañ ko am, Yàlla nañ ma dégg sax. Mais daal am na loo xam daal man dama leen koy wax comme ay daxaar ngeen, te xëy na man ñun ñoo leen fi jiitu, ñoo leen gën a xam ni muy demee. Fii képp ku leen naan jaar leen yoon ci kayit yi wala def leen la ngeen war def ci kayit, dafa jënd kayit. Ba ci man mii toog fii di wax ak yéen, ba may am kayit dama ko jënd. Sama cousin moo ma jëloon ab colf, dama ko fayoon, ca laa amee kayit. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen fii mosuñu fee maye kayit. Presque bu ñuy maye kayit, ñam fekk ñuy liggéey la ñuy liggéey, la tax ñuy maye kayit ñam cay fekk ñu néew lay doon. Kon ñi ci des ñëpp dañuy jóge ci secteur yenn ne ñëw ci secteur yi, jéem ci dépense wala ñu jéem ci def dara pour am beneen contrat. Loolu moom c'est très important ngeen xam. Ku leen koy nëbb ak ku leen koy bonalal, ku leen naan wóoru la, ku leen naan deful nii, ñoom ñëpp ngeen leen laajee fan nga jaar ba am kayit, dalay wax ne dama ko jëndoon wala dama ko def nangam. Dañ ko lijjanti. Kayit moom dañ koy lijjanti. Te fii Italie la. Italie nag bokkul ak France, bokkul ak Allemagne, bokkul ak dara. Fii lépp lu ne jaar na fi. Italie lu ne xew na fi. Dëkk boo xamante ne du ma wax tur bi parce que mu waxee tur bi mën nañ ko xam, mais dëkk la boo xam daal dëkku lijjanti daal te bari nañ yërmande. Loolu daal laa leen ci mën a wax. Di invité leen yéen ñëpp ngeen góorgóorlu. Bu may këyit bi bu mu fi rëcc kenn, ku mu fi rëcc da nga ko réccu, ndax toog nañ fi 5 at, 8 at yoo xam ne mayewuñ fi kenn këyit. Te ragal naan bu fi élection jaaratee Salvini fii gañe. Ku fi nekk clandestin moom boo dul génn di nga sonn. Ba moo tax nag kon lépp lu lay def clandestin moment boobu wala mu la cay fekk moom daw ko.
Yéen ñi ne ci camp yi, génn leen camp yi, ngeen dem wuti ku leen jël. Ay camp du dara, li wërsëg bu limité wu kese la. Seeni moroom ñi ngi fi ñëw fi, xamuñu fu ñu dal, xamuñu dara. Li ngeen di am, seen moroom mi ngi am lu ko gën a néew di fay poste. Fii poste yaa ngi fi, néeg yaa ngi fi, kër yaa ngi fi. Dem leen wuti kër ak néeg ak poste. Ay camp yi ngeen di nekk, ñu leen di fayal luyaas ak leen jox ngeen di lekk, leen jox 2 euros, indiwu leen fi woon. Man loolu laay wax ñëpp, loolu laay digal ñëpp: renoncé leen camp yeeg yëpp, ngeen ñëw fexe ba dugal ci kayit yi, am ci kayit yi. Man loolu laay santaane, di ko digal ñëpp, di ko digal sama bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.